La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yi ñu teewlu yëpp ci turu Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam, Yàlla defal ko ak wér, Yàlla defal ko ak tal ba yéene ji mu am ci liggéeyu maamam bi mu def ci lu kawe njortam te ànd kook taalibe yépp. Di jottali ab nuyoo bu sell bu bàyyi ko ci moom jëm ci jawriñam ji Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sama borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba naal yi nga xam ne naal na ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mu taawu, suñ borom kàttanal ko ba mottali lépp, waaye mu ànd koog nag njabootu gépp rek muy taalibe yi. Sëriñ bi wax ne nu nuyul ko mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi fu nu mën a ne, jottalil ko ay siyaaram ak i ñaanam, waaye ñu nuyul ko njabootuk boppam gi di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen ñaanal bu baax gannaaw ba mu leen santee gërëm leen ci mbooleem li nga xam ne ay taxawaay la yoo xam ne am nañ ko ci ndigal yi nga xam ne saa su ne mi ngi bàyyikoo ci kër Sëñ Touba ñëw ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen di sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Mu joxoon nu ndigal nag ñu jottali ndigal loo xam ne dafa bàyyikoo ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha jëm ba tey ci liggéey bi nga xam ne rek moom la jëmm ju tedd jooju di taxawloo njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal li nag dafay ñaar, waaye lépp rek dafay mel ne mën na noo ànd. Bi ci jiitu mooy ndigal ubbiteeg daara jee nga xam ne moom la Sëriñ Modou Mountakha doon taxawuloo njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Te Yàlla dogal sunu jàmbaar ja Sëriñ Cheikh Fall jëmb jotoon ndigal la tàmbali woon ko ànd koog mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gi, dem ba Yàlla sunu borom soppi ab liggéeyam, Sëriñ Amdi Fall jël tàmbalee fa nga xam ne fa la yemoon ànd koog njabootug Cheikh Ibra Fall gi, ñu àggale ko ba sëriñ bi jàpp ni la mu si bëggoon am na ko, mu joxe ay cant ak i ngërëm. Wax nag ni dafa am yéene door liggéey ba nga xam ne moo taxoon mu jóg, mu tàmbali ko 22 ci weer wi ñu ne muy le 22 février bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Sëriñ bi waxoon ni gannaaw ba nga xam ne bii jël na bërëb boobee teg ko ci ay loxo yoo xam ne ci njabootuk Sëriñ Touba gi la, mu wax ni dafa bëggoon bis boobu nga xam ne jàpp na ko ngir ubbi tàmbali liggéey boobu, mboolem ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall dafa bëggoon nga teew sa bërëb boobee muy sa daara ja sa Mbakke nga xam ne moom la liggéey, moom lañ doon taxawu. Mu wax ni mi ngi woo mboolem njabootuk maam Cheikh Ibra Fall gi, incha allahu buñ sa àggee rek suba teel 8 waxtu bëgg na ñëpp teew fa, muy kilifa yi, muy taalibe yi, muy kuréelu sikurlaa yi, muy dayre yi, mboolem ñoo xam ne danoo taxaw am yitte ci liggéey maam Cheikh Ibra Fall bii. Sëriñ Amdi Fall nee na nu wuy si Cheikh Modou Mountakha le 22 muy 22 ci weeru février foofee nga xam ne mooy daara ja sa Mbàkke. Li nga xam ne moo lëkkaloog ndigal lool yi mooy sëriñ bi dafa am kuréel gu mu samp goo xam ne ñoom lay saytuloo liggéey boobee, am loo xam ne day doon laytaay ci liggéey ba. Boobaak léegi nag ñoom ñu nekk sa sëriñ bi jotaan ndigal ci Cheikh Modou Mountakha talaata jii ñu jëm muy suba rek incha allahu njabootu Cheikh Ibra Fall gépp daje foofee, ñu laabal barab ba ba mu laab, maanaam ñu bay ko ba mu set, bale ko ba mu set, lay ko ba mu set wicc, àndale mboolem loo xam ne mën naa doon gàllankoor, lépp loo xam ne day tax mu taaru nu def ko fa ngir waajal ñëw googu nga xam ne Cheikh Modou Mountakha moo koy ñëwal boppam sa bërëb ba ngir tàmbali liggéey boobu ak njukkal li nga xam ne am na yéene delloo ko njaboot gi nga xam ne ñooy njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi waxoon ni kon suba incha allah si talaata ji bëgg na mbooleem njabootuk Cheikh Ibra Fall gi ñu teew fa, kenn kuy dem nga yóbbaale jumtuwaay lu jëm si rato ak bale ak i peel ak lu mën a doon loo xam ne dana mën a tax ñu mën a laabal barab ba ba mel na mu war a mel. Mbooleem nag mbaar ya nga xam ne nekk na fa te.
Tey mbaar yoo xam ne mënees na koo àndal wala ñu jekkal ko ba mu jekk ngir bërëb ba mën a taaru. Loolaat sëriñ baa ngi koy sàkku ci kilifa yi ñu am taxawaay boobee ba bërëb ba mel na nga xam ne noonu la bëgg mel na. Li si dolliku mooy ndigalul addiye yi. Sëriñ bi waxoon ni Cheikh Modou Mountakha jàppal na ko 24, muy bu nu bàyyikoo si ubbite googu nga xam ne ñu ngi koy ubbi daara ji 22, danañ dallu benn bis muy 23, waaye 24 sa tisbaar sëriñ bi wax na ni fas nañ yéene li nga xam ne moo fi daje di addee yoo xam ne moo jëm si liggéey jumaa ji ñu yóbbu ko jébbal ko Cheikh Modou Mountakha. Sëriñ bi wax nag ni mi ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbalee ko si kër maam Saliou Fall, sëriñ Assane Fall, ba si kër maam Gunda Fall. Képp koo xamante ni kii si njabootuk Cheikh Fall nga bokk te mu àndandoo ak yow liggéey bi, sëriñ baa ngi lay woo si ñaari jataay yooyu nga xam ne mu ngi koy woote. Mi ngi woo mboolem cheikh yi, képp koo xamante ni kii ab cheikh nga, àndoon ak sa mbooloo, ngeen àndoon ak sëriñ bi ngeen di taxaw liggéey bii si jamonoy sëriñ Cheikh Fall jëmb ba nëga ni, sëriñ bi nee na mi ngi lay woo yaag ña nga àndal ñëpp foofee sa bërëb boobee sa Mbàkke, di la woo ci jébbale gi nga xam ne fas nañ ko yéenee jébbale liggéey bii ñu doon liggéey ngir jumaa ji. Sëriñ bi mi ngi woo mbooleem dayra yi fu nu mën a ne ak kuréel yi nga xam ne liggéey bi ba mu tàmbalee ba tey ñoog ñooma ko ànd. Sëriñ bi nee na ñoom ñëpp mi ngi leen di woo ñu si mën a teew ñu teew ànd ak moom si ñaari taxawaay yooyu nga xam ne ndigal la lu mu jot mu jóge Cheikh Modou Mountakha. Waaye sëriñ bi di woo nag mbooleem taalibe yi nga xam ne bu nu àggee si mën a jébbale ab liggéey wala bu nu àggee si mën a joxe ay addiya, taalibe yi rek a tax loola mën a ne, ndax ñoom day ñoo warut sëriñ bi si jaayante gi nga xam ne jaayante nañ ko ak moom. Lan waxoon ni day jébbal nañ ko seen bopp àddina ak alaxira, loonu digal nu def, loonu tere nu bàyyi. Loola ban ko waxee si aw làmmiñ ba nu jógee dañ koo jëfe si seeni cër ak seeni jëmm. Kon sëriñ bi nee na njukkal li yéen a ko moom, cant gi yéen a ko moom, sargal gi yéen a ko moom. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen teew sa bërëb boobee ñu déglu Cheikh Modou Mountakha kàddu yi nga xam ne mi ngi koy yëkkati te yéen rek a tax mu di ko yëkkati, ndax lépp loo xam ne taxaw na sotti na yéen rek a taxaw ba mu mel na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi nag mi ngi jiital ak ñaanam di leen ñaanal yàlla sama borom taxawu leen, yàlla yokk seeni fan, yàlla wéral seeni cër, waaye sunu borom jox leen kattan ak xéewal yu ne gàññ ba faxtu ndigal jibee ngeen mën koo taxaw na nga xam noonu la ko bëggee. Waaye mi ngi ñaanal it njabootug boppam gi di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, bu ñu leen tuddee dale kër maam Saliou Fall ba kër maam Gunda Fall, tudd mbooleem soxna yi, tudd mbooleem dayra yi, tudd mbooleem kuréel yi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, di ñaan ndigal lii yàlla nañ ci tàbbi ak jàmm te amaat si ngërëmul sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha. Su ko defee ñu déglu ko rek, ndigal lu mënu joxaatit ñu tàbbi sa ndigal loolee. Mi ngi wax it bu ñu àggee sa bis boobee sa Mbàkke, sëriñ baa ngi woote ak dal. Nee na na taalib yépp amuk dal fa nga xam ne fa lañ nu jox ngir nu war faa toog, nu toog fa, ndax nun soxlawun sëriñ bi di nu gis, ndax sëriñ bi moo nu liggéey la woon liggéey bi ba mu àgg, ñu jébbal ko ko mu am si mbégte ba woote ne nañ fa teew. Kon nag nun bu nu booxante, bu nu wute jege, nanu toog si sunu ginnaaw ay kilifa te déglu leen. Turu yàlla weet sëriñ bi wax na ni nan ko fonk te teel koo tàmbali. Wax nañ ko sëriñ maam Cheikh Fall si kurula mu Chérif Assane ba kuréel yëpp ñu ngi koy waaj. Incha allah fas nañ yéene bu nu demee daanu ko tàmbali waxtu wi nu wax, bu nu nee wàcce leen danañ wàcce sunuy kàddu, ndax nun ak ñeneen ñoo koy séq. Waa Isbu Tarxiya ñoom it am nañ fa wàllu wu rëy, ndax sëriñ bi boole na noog ñoom ñu war a ànd liggéey bi. Kon ñoom it dañ faa am wàll wu rëy, war a yëkkati xasida yi ak yeneen kuréel yoo xam ne ñoom it kenn ku ne am na sa wàll. Kon nag kenn ku si nekk comité bi nga xam ne tànn nañ ko ngir ñu saytu loolu, ndigal lu ñu sa joxe rek sëriñ baa ngi sàkku ñun ñëpp nu maase tënku si ndigal yooyu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.